War a estimer que li nga xamante ne ni moom mooy la décision définitive bul ci mbir mi, malgré ordonnance bu tribunal bu Ziguinchor.
Waaw, li ma ci mën a wax mooy li ci ñi jàng droit wax.
Kese.
Te ñi jàng droit ñoom seen bopp, les interprétations diffèrent.
Réeroo bëri na ci de.
Non, xam nga, te droit moo ni bindoo. Droit su doon benn ligne la bu droite, ñëpp di ci topp. Mais le droit est un débat. Da ngay ñëw yaakaar ni yaa am dëgg, keneen ñëw lay ba nangu dëgg ci yow.
Mais pourquoi ñu war a toll?
Waaw, mais parce que droit moo ni bindoo, question d'interprétation la te layoo la, maanaam làmbu làmmiñ la. Des fois ku noppi dañ lay daan. Mais droit boobu su ñëwee ba dugg dans le champ politique, ñi koy interpréter waxatuñu droit, seeni émotion la ñuy waxe ak fa ñu fare. Yow boo faree du côté de la victime, tu vas toujours crier que ni dëkk bi amul justice. Boo faree du côté du bourreau, tu penseras que c'est la loi qui s'applique. Te ñun ñi toog ci plateau bi, ñun ñëpp, muy man, muy Jëwriñ Ndiassé, muy Saa Wolof, xaw ma Saa Sonko, parce que ni mu jote dikke moom dafa dikke ci Saa Sonko.
Yaa ngi koy
Non, c'est un ami, il s'est comporté en bon avocat de Ousmane Sonko. Man dama gëm ne ci ñun réew booy wax tëdde njaaxanaay, fépp fu dëgg féete na nga ko wax, fépp fu njuumte nekk na nga ko wax. Mais doo jël sa mbër tingom ba ci kaw ne moom daa set wecc, takkul dara, jël ka muy jàmmaar lool wala ña muy jàmmaar lool dañoo yées ci réew mi. Dama bëgg soo nee nguur gi dafa juum ci lii ak lii ak lii ak lii, muy ay fait yu ñuy jàmmaarloo nguur gi wala kii jàmmaarloo nguur gi dafa juum ci lii ak lii ak lii.
Foo yaakaar ne fa la njuumte am ak fa la dëgg am ak fa dëggul am?
Xam nga, par exemple, boo jëlee ñi farak leader boobu tudd Ousmane Sonko, dem nañ ba gëmloo Sénégalais yi moo bu yomb réew mi amul justice. Te man góob ma ni Sénégal amul justice, du ma bokk ci Sénégal yi naan réew mi amul justice. Nous sommes gouvernés par la justice de notre pays, de la naissance au tombeau, du berceau au cercueil. On est gouverné par le droit. Boo juddoo sax, kayitu juddu sax acte de droit la, permis d'inhumation sax acte de droit la. Mais yow doo ne doo jël justice rek ne baax na quand ça t'arrange, quand ça ne t'arrange pas, c'est pas bon. Pour man, kii waxee noonu tëddeewul njaaxanaay. Justice ba ngay dem mu àtte jox la dëgg, nga jubilé, jël juge ba la jox dëgg érigé ko en héros, moroomu juge am dalaa àtte ne la fii da ngaa juum, nga saaga ko. Loolu du dëgg. Te même justice yi Sénégal la, ñoo bokk faculté ñoo ñu jàng, ñoo bokk école de formation. Donc la justice ne peut pas être bonne quand elle est en ta faveur et être mauvaise quand elle est en ta défaveur.
Mais ci cas bi, Mango, ci cas bii nii, c'est clair, dañu juger.
Non, mënuñu.
Juge ba jox dëgg ka ñuy juger quoi, xaaral lu yàgg.
Ñi jàng droit ne jeexagul, ñenn ñi bëgg mu jeex dañ naan jeex na. Mooy li ma la ku ci nekk da ngay wax fa nga fare, wala ku ci nekk da ngay wax la nekk sa xol.
Mais maa ngi
Man mu jeex, xol ma fi mu jeex ak mu ñàkk a jeex, benn ñu duma ci, parce que science ba ña ko moom, bu ko justice jeexalee jeex na, parce que man damaa wóolu sama justice su réew. Su ma joxee dëgg, ma ne jox na ma dëgg, su ma joxee tort, ma ne jox na ma tort. Comme ñi nekk les acteurs de la justice ñoo ciy débattre ba léegi, ñi naan am na fu ñu lu des ak lu desul. Kon ñun dañ ciy waxtaane rek, waxtaan wax sa xalaat.
Waaw, mais Xam nga dafa am lu jiitu lui.
Ak waxtaanu.
Loolu, est-ce que d'accord nga ci ak ñun? DGE, est-ce que am na droit téye fiche ne du ko joxe balaa ñu yegg ci yoon ak ñàkk a yoon?
DGE am na droit wala amul droit.
Waaw.
Sama xam-xam man ak sama maanute eggu ci, ndax xaw ma ko. Juge ba def la mu def.
Est-ce que bëggoo koo bañ a xam?
Na billee wëlkitee bi, man awma lu ma ragal a wax, ndax tooguma ci plateau man di défendre nit ak di xarab nit.
Waaw, mais war ngaa xam compétence.
Moo tax ma ne non, bu ma ne, mais ñi jàng droit, xam nga man prof de littérature laa.
fi mu
Dama ne Sénégal nag, bu question Sénégal, ñun dañoo nekk des spécialistes en tout. Bu xew-xew amee, dañ ciy ëpp xam-xam sax na muy seen science. Loolu maanute eggul foofu.
Man dama gis mu nekk toujours un débat. Ba démb dama cee def plateau, ay homme de droit dugg ci di évoquer ay articles, di évoquer ay loi. Kon man luy Mango awma xam-xam bu ma naan jeex naam jeexul. Dama naan la ca yoon décidé, ah, in fine loolu laay gëm. Mu nekk en faveur de Ousmane Sonko, ma ne mooy dëgg. Mu nekk en sa défaveur, ma ne mooy dëgg.
D'accord, dinañ ci ñëwaat. Kon en attendant, dafa mel da nga bëggoon a rebondir de wala may dem ci saa. Waaw, non, Non, dañuy ñëw, dañuy ñëw.
Benn baat rek. Parce que dama Mango laa doon bëgg a laaj.
Dama dégg sànq mu bëggoon ko. Mais bëgguma woon mu dagg ko.
Dafa am, bu ñu jëlee référence ci alxuraan, sunu borom dafa ne am versets yi, am na des versets yoo xamante ni sont évidents, am na ci des versets yoo xamante c'est interprétable. Ndax si sunu justice bi amul loi yoo xamante ni c'est évident, wala dafa amul, wala évidence amul ci justice humaine bi nii quoi? Moom rek laa doon bëgg laaj quoi, loo xamante ni lu yanu maanaa la, ku ko gis.
Ñi ma dégg ñu jàng droit, ñun ñëpp ñu koy dégg, dañ naan le droit est subtil et le droit est mince. Kooku du samay wax. Bu ko mënee, droit dafa sew. Loolu lu ñuy wax la. Moo tax les détenteurs de cette science, man je soumets mon appréciation aux professionnels de cette discipline. Maintenant nag mun nañu waxtaanee waxtaan wax sa xalaat. Xam nga, des fois sénégalais waxewuñu xam-xam, dañuy waxee suñu xalaat. Buñ ma laajee lan moo ci sa xalaat, mun naa ne jaaduwul, nañu jox Ousmane Sonko mandataire am ay këyitam, bu dee sama xalaatu bopp.
Ah, lan mooy wutale sa xalaat ak leneen?
Non. Sama xalaat mun na bañ a doon xam-xam bi. Nit ki wax ne mun nga wax bëgg-bëggam te fekk bëgg-bëggam du doon dëgg.
Mais nag c'est ça, c'est
Nit ki mun nga wax bëgg-bëgg, nit ki mun nga wax bëgg-bëggam.
Boo demee bay wax sa bëgg-bëgg, dafa war a nekk bëgg-bëgg bu Bu demee bay wax
Sa bëgg-bëgg day doon sa yéene, xam nga. Li nga wax, non, déglu ma. Li nga sa bëgg-bëgg mun na bañ a méngoo ak lii yoon. Saa yu ñu demee ci di layoo, dina ku nekk sa bëgg-bëgg ngay dem.
Mais la logique existe. La logique qui est la source de toutes les lois et les formes de justice. C'est la logique qui est la source.
Xam nga, bu ñu duggee ci domaine logique ak cohérence, saa wolof dafa toog léegi, jël benn xale bu jigéen, wax ay waxi kasaw kasawam. Mais coow li ba mu amee, xale bu jigéen boobu mu tudd, kenn xamu ko woon. Elle était une parfaite anonyme. Ka ko siiwal mooy kilifa gu dem fa mu warta dem.
Lu tax war dem fa mu warta dem? Ba on passe.
Nit dafa am dimension, nit dafa am dimension bu muy toll. Non, buñ ko daw.
Non, dawuñu ko, ragaluñu ko.
Non. Nit dafa am fu muy toll. Dañ ne kilifa du waxee fu ne, du demee fu ne, du dugg fu ne. Dafa am bërëb yu méngoowul ak nit ki la ngay woote. Nit ki boo ko bëggee dëgg, su juumee da nga naan ko da ngaa juum, su nekkee ci dëgg nga ne ko yaa ngi ci dëgg.
Mais xam nga.
Maanaam kilifa googu dafa dem ba ñi ko bëgg ñoo ko lor. Ñi ko bëgg ànd ak moom, ñiy toog wax ko dëgg bëriwul. Ñi ànd ak moom ci li muy def rek ci bëri. Man gëm naa ni su ma faroon ci parteem, dinaa bokk ci ñi koy wax dëgg. Mais bu dee ay supporters la am ak ay taalibe ñu gëm ni moom du juum, moom ku sell la, ñooñu ñoo ko dugal ci guuta ak amaana.
Loolu sa xalaat la. Mën nga ko jàppee noonu.
Beneen débat la.
Waaw, ku nekk day wax.
Beneen débat En attendant, parce que fii kilifa yu bëri, comme ni nga ko waxee, xëy na moom, mais am na kilifa yu bëri yu ñu fi dégg yu ñu leen tuumaal loo xam te ne nii xëy na amul.
Tabaarakallah.
Bëri na fi, ah, bëri na fi kilifa yooyu bu ñu cité dañuy juum. Saa ñu dem ci yow. Déjà yaa ngi doon wax ne da nga bëgg a rebondir.